Te communiqué boobu dafa am lu ko sabab. La ko sabab mooy autorité française yi, ñoom ñoo ni Moustapha Ba dee gi mu dee deegu naturel la. Fii nag, comme ñun dañu am une indépendance judiciaire, suñu ay autorité aussi génne communiqué xamal leen ni dee gi du deegu naturel. Communiqué boobu, jàpp naa ni ñëpp lire nañ ko.
Oui.
Léegi nag, d'après communiqué boobu procureur génne woon, mais santaane woon na ñu ngi def ay enquête. Ñu ngi def ay enquête. Man xam nga des fois dafa am benn paradoxe boo xamante ni des fois da nga koy sentir ci démarche ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy incarner l'opposition. Nee naa la ñoom toujours ay dérive la ñuy xool. Luy feeñ ci communication ñenn ñi rek, ñu ni nañ ko def benn arme politique. Mais man dama ne procureur bu saisir, auto-saisir woon ci dossier bi. Mais c'est lan la quoi. Nañ wax leneen. Xam nga lu jar a lijjanti mooy li kii Pape Abdoulaye Touré mii évoqué léegi. Maman, j'ai failli pleurer, ah, parce que xam nga lu tax kii li mu fi wax nii dafa garaaw, dafa yéeme. Te nag li mu wax nii kenn du ko dindi. Parce que ñun ñëpp si dëkk bi lañ dëkk. Gis nga bi ñu arrêté fii, bi ma déggee ni Ibrahima Sall Azret arrêté nañ ko.
Convoqué.
Waaw, convoqué du moins. Dama toog ci plateau ne leen baleen ko mu ñibbi. Dañ ko bàyyi mu ñibbi, waxu fi lu bees. Li mu wax nii, xoolal.
Ba pare sax yow foofu nga ma parenthèse. Parce que yow, bu ñu la convoqué pour benn cas précis, dañ la convoqué parce que dafa am benn ay propos yoo tenir woon ci plateau ci deewu ñaari gendarme yi disparaître woon, Fulbert Sambou ak Didier Badji. Donc boo fa demee, ñoom lan moo tax officier yi la convoqué laaj ñoo ci loolu, di laaj sa relation ak général Moussa Fall? Ak naan la moo tax ngay toog di wax ci général Moussa Fall?
Loolu lañ ko laaj.
Loolu lañ ko laaj.
Waaw, c'est ça. Léegi nag maman, man dama ni à 100 % dama ko soutenir ci moment boobu, nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Vraiment.
Xoolal, defu fa dara. Gis nga li muy wax, li mu wax noonu du lu bees. Nit ñaa ngi ko fiy wax bu dégg bëccëg. Te nag am na loo xam nit ñi ñemewuñ ci egg, mais xam nañ ko de. Réew mi dafa am fu mu tolloon. Te li mu wax noonu ci immigration clandestine bi, man mii, man personnellement, def naa ay enquête te am na ay famille yoo xamante ni xamal nañu ni ma ñu bëree bëri ci seen ay doom, ñoom ñoo dajale xaalis jox leen pour ñu génn réew mi, parce que dañ leen doon rëbb di leen topp. Loolu lu am la, ça existe. Te beneen bi mooy, gis nga, gis naa ñaari nit yu nga xamante ni ñu ngi entretenir lu dangereux, te loolu procureur war na si jël matukaayam ba mu mat sëkk, muy commissaire Cheikhouna Keita ak l'autre là, Babacar Gaye. Xam nga li ñu entretenir manipulation bi, débat bi, ñu ngi bëgg di indi manipulation pour dugal ci biir force de l'ordre yi. Parce que moom démb ci point de presse am maa ngi ko dégg mu naan du ñu seetaan kenn di jël suñu force de l'ordre yi di leen sacrifier, di leen exposer.
Force de l'ordre yi de.
Oui.
Nga bañ leen exposé, nga bañ a yàq seen der moo ko gën. Parce que am na yenn yoo xam boo ko defee, bu ñu nee tey jii chef bi lii la, force de l'ordre yëpp dafay ñoom.
Très bien. Moo tax ma ni la Loolu nag war nañ ci jël matukaay yi. Parce que xam nga Babacar Gaye, xaw ma nag man fu mu jàngee tamit aussi, mais bu fekkee jàng na aussi, war na delluwaat xoolaat kayitam yi mu jàngee. Dama ko déglu mu wax ci loi bii nga xamante ni moom la Pastef bëgg a dugal. Xam nga dem na sax ba ni alkaati yi nga xamante ni tey ñoom lañ bëgg a dugal ci mbir mi, kan moo ko wax ni dañ cee bëgg a dugal, dañu ciblé ay alkaati? Te beneen bi ma dégg Abdoulaye Touré, je parle sous votre contrôle, ah, Abdoulaye Touré. Xam nga dem na sax ba ni ñi doon defoon loolu yëpp dañoo nekkoon ci posture légitime défense.
Rey.
Waaw, nee na sax xale yi nga xamante ni ci manifestation yi doon nañ dàq ji ay policiers ñuy daw, policiers yi amoon nañ droit wu mën a jël seen arme tirer leen pour ñu dee. Loolu fu mu am?
Kan wax loolu?
Des manifestants sans défense, amul ci àdduna bi benn loi bu autorisé ñuy tirer seen kaw, amul. Dem na sax ba ci ay tegtalam, nee na man mii par exemple, bu sàcc duggoon sama kër ma gis ko, bu ma jëlee bal dóor ko sax dagan na ndax légitime défense. Loolu légitime défense.
Kan moo wax loolu?
Babacar Gaye, maa ko déglu.
Babacar Gueye moom lan la?
Babacar Gaye mel na mi ngay dégg muy wax rek di diaboliser. Xam nga loolu du xam-xam bu tegu.
Mooy ki Nekkoon PDS te son mbaxane blocage.
Way, xam nga yooyu.
Xam nga ban article mooy wax ci légitime défense?
Oui.
Article 316 du code pénal mooy définir lan mooy légitime défense. Te bokk na ci définition yi la proportionnalité des moyens.
Dafa war a nekk spontané automatique.
C'est-à-dire nit su yoree xeer, yow nga yor arme, soo ko reyee, juge justice du wax waxu légitime défense, parce que danaan yow li nga yor moo gën a diis li ki yor. T'as pas le droit d'abattre une personne qui est sans défense, sans arme. Mais nit su yoree pistolet, nga yor pistolet, mu leer na soo ko tiirewul mu tiire la nga rey la. Foofu la ñuy waxee waxu légitime défense.
Légitime défense,
Ban manifestant ngeen gis mu yor arme di tirer ci kaw policiers yi? Au contraire, des nervis civils ñoo nekkoon à côté de ces forces de l'ordre di tirer ci kaw manifestants yi. Donc waxum légitime défense Kenn mënu koo soulever.
Non.
Dans un procès et dinañ ci dem.
Waaw, xam nga loolu dañ ko doon recadrer rek parce que ñun li ñuy wax xam Non.
Gars yi nag parfois du ñu jàng ba pare. Et ils se permettent de tout dire devant les Sénégalais.
Mais dama ne
di lëndëmal xel.
Mais parfois ñu jàng, mais ils sont de mauvaise foi.
Non, malhonnêteté la. Non, xam nañ ne Non, malhonnêteté la, c'est une dose de manipulation.
Mauvaise foi.
Xam nga Barthélémy Dias, affaire u Ndiagas kii bii.
Ndiaga Diouf.
Lan la évoqué woon? Légitime défense. Mais bi mu demee dañ ko teggi, dañ ne ko si circonstance bi mënoo fi évoqué légitime défense. Légitime défense dafa war a nekk loo xamante ni dafay spontané te dafay tolloog dayo la nga jëf ji nga xamante ni moom nga jëf.
Danger bi day tolloog.
Danger bi day tolloog moom dayo. Loolu mooy manipulation bi fi am. Xam nga loi d'amnistie bi, si terme bu gën a terre à terre, parce que on parle avec des Sénégalais yoo xam des fois notion yi bu technique mën nañ bañ a comprendre. Jàppal ni ñi ko andi woon muy régime président Macky Sall, mbalaanu kiiraay la ñu jëloon teg ko seen kaw. Pastef nag bi ñu ñëwee, ñu ne mbalaanu kiiraay bi dañ koy teggi pour ñi nga xamante ni jàpp nañu ay responsable lañ ci li fi xewoon, ñu dem wuyu ji yoon, parce que mbalaanu kiiraay boobu fekk teggiwuñ ko du ñu mën a dem wuyu ji si yoon. Man Y'en a marre, Pape Abdoulaye, du ma leen accorder bonne foi de, parce que xamul tax boo xamul nag balaa ngay wax ci penc te ñëpp di la dégg, da ngay dem laajte ji. Mais mënoo ñëw automatiquement toog ci point de presse, adduna bi yëpp di la dégg, ngay wax loo xamante ni xamuloo si dara. Xamuloo si dara. Moo tax man en ce sens là du ma leen mën a accorder bonne foi.
Jàpp naa ne ils vont se remettre par rapport ak explication.
Non, ñu ngi koy jéem a def ndànk mais fa lañ waroon tàmbalee.
Parce que démb maa ngi Muy wax ci waxu non rétroactivité moom Aliou doyen Aliou, sama grand Aliou Sané. Mi ngi koy wax ne comprendre aspect juridique yooyu. Et l'honorable Amadou Ba l'a bien expliqué que ni effectivement abrogation boobu ngeen di wax di ci tawa APR di ko wax, bés bu ñu ko defee du rétroagir.
Non, Amadou Ba, xam nga Amadou Ba.
Oui.
Xëy na peut-être moom moo sonal boppam di wax rek, mais li mu wax leer na naañ, ñëpp a ko xam. Ku mu convaincre nag doo du la mës a convaincre.
C'est les textes de.
Non, li mu wax sax daf xam nga daf ko expliquer si terme yu gën a terre à terre. Amadou Ba dafa wàccee débat bi, wàccee, wàccee, wàccee ba mënatu koo wàccee ci ay explication rek. Ndax mbir mi dafa leer Sénégalais yëpp.
Mais niveau yi la.
Niveau yi la, xëy na peut-être niveau yi tam mën na bañ a bokk. Mais kéem ak kattanam def na ko. Loi bi, dama ne la ñëpp xam nañ ni loi interprétative bii mu dugal, c'est juste pour permettre ñi nga xamante ni ay victimes lañ torture, meurtre ak ay yenn xeetu ñaawte fi nga xamante ni dund nañ ko, ñooñu tamit ñu mën a respecter seen ak yelleef. Parce que bu leen fàtte ni ñi dee, ñi nga xamante ni dee nañ tey ba ñu ngi seen bàmmeel, ba tey dañoo am ay droit. Seen famille ñu ngi fi, dañoo am ay droit. Gisoo tout récemment collectif des victimes génn wax ne leen ñenn ñi nañu bàyyi di mbubboo turu victimes yi pour di diaboliser. Ñoom loi bi lañ ànd. Dañoo ànd si ñu yëkkati loi, ñu interpréter loi bi, yëkkati mbalaanu kiiraay boobu ma lay wax noonu pour permettre ñu topp ñi nga xamante ni ñoom lañ war a topp. Waa APR yi nga xam ñu ngi si dégg di wax naan abrogation totale, xam nga mooy piège bi ñu ci defoon. Mais biñ ciy def piège, waroon nañu gën a xam ne nag gënuñu xarañ tamit ñi nga xamante ni ñoom lañ jàmmaarloo woon, gënuñu wul leen xarañ. Parce que Sonko bi mu ko waxee, bi mu génnee kaso, dafa ne loi bi, te Birame Souleye Diop loolu la taxaw wax biir Assemblée nationale. Ministre de la Justice leeral ñu lan ak lan ak lan moom moo nekk ci biir loi bi. Bu dee nag li nga mënul du nëbb xeetu ñaawte fi jot a jaar yëpp, dinañ ci ànd ak yéen, te ñun ñooy sax première yoo xamante dinañ taxaw voté ci ak yéen. Waaye nag bu fekkee nag daf ci dugal ay faits yoo xamante ni loi d'amnistie mënu ko couvrir, bu boobaa en ce sens là ñun suñu yoon nekk si, te buñ ñëwee nag danañ ko dindi. Kon nag la ñu bañoon dem, mais moom lañ ñëw di ko di nekkat en conformité ak loolu, nanguwaat ko. Maanaam li nga xamante ni tey moom lañ bañoon ni buñ ko dugal ci loi d'amnistie bi, loolu lañ ñëw pour génne ko ci constance boobu ak logique boobu la ñu nekk. Kon jàpp naa ni ñi siy wax ñëpp ak di si théoriser, il faudra nécessairement ñu xam ni Sénégalais yi tey exigence la ci seen wàll, li fi xewoon yëpp ñu mën ci la indi ak la nga xamante ni ay leeral.
Mooy ay leeral. En tout cas loolu la ñuy xaar. Junior, au-delà de APR.